Indi bii.
Waaw.
Ci kaw sarax yi nga nag laa wax mu leer.
Waaw.
Sarax yi taxaw. Buñ ko lijjantee.
Waaw.
Coupe bi day ñëw. Sarax yi taxaw nii nga xam mooy barrage bi.
Mooy barrage.
Parce que gis nga ñaan.
Waaw.
Loo ñaan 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 dafay am luy complété ñaan gi.
Dëgg la.
Ñaan dafa mel ni nga yónni benn messager. Léegi kim ko war a jox, bu amul caabi ji mu ubbee du ko jot.
Dëgg la.
Caabi bi mooy sarax.
Dëgg la.
Miftaaxu bi mooy caabi bi. Mooy sarax. Sarax bi nag boo xasee ba génn.
Waaw.
Amatuñu sikki sàkk ci li ñuy wax. Xam nga ñun wutuñu buzz. Ndax am nañ buzz ba pare.
Dëgg la.
Wutatuñu tur. Ndax tur.
Jëf mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Moustapha Bara, di jàmbaare joo xamante ni wax dëgg fa Yàlla kenn dootu ko présenté ci chaîne bii di Cinevox Plus, waaye kenn dootu ko présenté li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi. Jàmbaar la joo xamante ne kenn mësu koo vaar, kenn mësu koo taf, bokkul ci mara yi nga xamante ni dañu naan wax dëgg fa Yàlla kii nii moo jël alalu jàmbur, mosu cee bokk. Tey nag ñu fas yéene seq ak moom waxtaan. Nee na moo xam ne ma ne ko naam, mu ne ma kaay ma wax lu doy waar tey ci match bi entre Lions yi ak li nga xamante ne moom mooy waa Mali, waaye kaay ma wax la ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu te di la siyaar te di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Di wax aleykum salaam wa rahmatullah, di leen fay nuyoo, di nuyu Sénégal gi yépp nag. Di amaat contentement, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamina. Ginnaaw bi ñu Yàlla may wér gi ak jot gi ak kàttan gi, ñu koy sant suñu borom. Di wax alhamdulilah, di nuyu ñëpp nag, di ñaanal mbooleem koo xam si ni mi ngi ñuy bàyyi xel rek, di bàyyi xel chaîne bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Ndax jàmm rek moom lay joxe te njëriñ la. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ñi ngi tàmbali kon ci waxtaan wi.
Macha Allah, kilifa gi, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo waat ak yow. Yaakaar naa ni bii bokk na ci émission yi nga xamante ni Sénégalais yi dinañ ko gën a bàyyi xel ndax njariñ li ngi leen di faral di may. Barki dem nga def ci révélation, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy soog bi du am keroog, mu doon loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla da nga ko wax sa ginnaaw suba ci mu daa dem. Mais sëriñ bi, tey Lions yi dañuy daal di football. Bokk na ci li nga xamante ni moom mooy diggante Mali ak Sénégal. Nga ci doon def ay révélation, tey noo gisee match boobu?
Moom moo balaa may continuer rek ci côté boobu. Yàlla daf ñu may ci seet.
Seet.
Wallahi azim, sama téléphone yaakaar naa bu ma soriwul jigéen na ma. Démb dama am ku ma seetal, barki démb dama am ku ma seetal. Yaakaar naa daf ma woo.
Waaw.
Di ma seetloo.
Di la seetloo.
Li ma koy seetal, dama ni ko: wax ko li ko lii xew lépp, ni ko lii nag ma lay wax ni bu ma coupé yow téléphone, du def 24 heures te déggoo ko. Deful 24 heures dégg ko. Mujj gi daf ma woo, yónnee ma xaalis, ne ma: "Sëñ bi, vraiment man gëm naa la."
Dëgg la.
Parce que wax bu leeree nii, seet gu leeree nii, musuma ko dund.
Dëgg la.
Maa ngi koy door a dund. Maa ngi koy door a gis. Te yàgg nañ maa seetal.
Dëgg la.
Donc kon loolu moom, lépp loo xam ñi ngi koy wax ci lu ñu seet, lu nit ki di teg bëtam lay doon, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Waaw, lu nit ki di teg bëtam lay doon. Seet moom ñi ngi wax ni Sénégal yëpp, képp ku bëgg lu leer, bu ñu wooyee, incha Allah ñu wax ko lu muy teg bëtam.
Nga wax ko lu muy teg bëtam.
Ñu wax ko lu muy teg bëtam.
Balaa loolu dinaa ci daal di ñëw, ndax seet moom, mbooloo mi yëpp nangu nañu ne la yaa ko dàq fii ci Sénégal. Mais tey match bii nii, Mara bu génn naan noo ñii escorte, ñii joxe escorte de nangam ak nangam, yow moom nga ni lu mënta am moom Sénégal moom incha Allah bu ñu defee sarax yi mën naa gagné. Lan ngay wax ci match boobu noonu, donte ñëw nañ ci?
Xam nga, yaakaar naa ñëwoon nañ ku ñuy bàyyi xel. Lu bërki démb, xaw ma bërkaati démb. Avant match yi, dama wax ci match Botswana Sénégal. Wax ci match bi Sénégal mujjee def mook Mook Congo bi, wax naa ci.
Congo bi. Wax nga ci.
Lu ma ci wax gis ngeen ko.
Dëgg la.
Ku vérifier ci scène bi dina ko gis. Lu ma ci wax rek gis ngeen ko.
Dëgg la.
Sénégal Mali bi, li ma ci wax da ngeen koy gis. Li ma ci wax la li, parce que njëkkoon naa ci wax barki démb, li ma waxoon barki démb moom laay répété waat.
Muy lan?
Sénégal mën na gagné Mali.
Sénégal.
Waaw, mën na gagné Mali.
Mën na gagné Mali.
Barki démb nag bi ma ko waxee, am na ay kilifa yu ma woo. Ñu jàkkaarloog man. Def ay yitte pour bëgg Mali gagné.
Pour bëgg Mali gagné.
Waaw, pour bëgg Sénégal gagné du moins. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Ay Sénégalais yu ne extérieur woo nañ ma, bëgg Sénégal gagné. Ay Sénégalais yu lambda, yu bëgg Sénégal, yu respecté réew mi, yu bëgg réew mi, bëgg ñu gagné.
Ñu bëgg yu gagné.
Def nañ ay yenn sarax yi. Mais dafa am ñaari sarax yoo xam ba nii may wax yow defaguñ ko.
Def nañ yenn sarax.
Am na nag ñaari kilifa yoo xam ne nee na ma: "Sëñ bi, ñi ngi pare pour ñu def sarax yi. Ñi ngi pare léegi, bu ñu paree léegi, dinañ am luñ def ak yow, ñu def sarax yi."
Ñu def sarax yi.
Waaw, sarax yi bu génnee Sénégal gagné, loolu aw ma ci sikki sàkka.
Ah.
Te deux bii la Sénégal di gagné.
Deux bi.
Gisoon naa nag ay jafe-jafe yoo xam si dafa amoon ci côté joueurs yi. Liñ li bi ñu xëyee rek ci suba liggéey nañ ci.
Liggéey.
313 sondeel. Ci guddi gi, ci guddi que jeudi gi moom lañ doon liggéey. Di ko liggéeyal Sénégal. Parce que ay kilifa yoo xam si ni réew mi rek moo leen ñor.
Dëgg la.
Bëgg ñu lul Sénégal am ndam.
Dëgg la.
Ñu nekk ci di ci sonn. Li ma wax nag, nee naa Sénégal moom bu génnee fii kenn mënu koo téye dem final.
Dëgg la.
Su génnee ci Mali. Incha Allahu rabbi. Yàlla li muy maye te dindiwu ko. Ñun li ñu gis ci suñu seet. Mu wér te leer nañ. Sénégal dina affronter li nga xam si ni mooy Maroc.
Kon jàpp nga ni match bi mooy match CAN bi nga xamante ne Sénégal moom bu ci rombee moom.
Match de barrage la ci Sénégal. Bu ko génnee jeex na, kenn mëntu koo téye.
Kenn mënatu koo téye.
Ma Mohamed, tey laa lay wax fii loo musul dégg.
Ayca, muy lan?
Gis nga coupe du monde bi ñu jëm. Sénégal dina tegale ñaari coupe.
Ah.
Mën na tegale ñaari coupe.
Moom Sénégal.
Sénégal, waaw. Mën na indi bii. Ci kaw sarax yi nga nag laa wax mu leer. Sarax yi taxaw. Buñ ko lijjantee. Coupe bi day ñëw. Sarax yi taxaw nii nga xam mooy barrage bi.
Mooy barrage.
Parce que gis nga ñaan. Loo ñaan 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 dafay am luy complété ñaan gi.
Dëgg la.
Ñaan dafa mel ni nga yónni benn messager. Léegi kim ko war a jox bu amul caabi ju mu ubbee du ko jot.
Dëgg la.
Caabi bi mooy sarax.
Dëgg la.
Miftaaxu bi mooy caabi bi. Mooy sarax. Sarax bi nag boo xasee ba génn. Amatuñu sikki sàkk ci li ñuy wax. Xam nga ñun wutuñu buzz. Ndax am nañ buzz ba pare.
Dëgg la.
Wutatuñu tur. Ndax tur moom Yàlla jox nañ ko ba pare.
Dëgg la.
Tuddee nañ ñu ki tur wi gën a sell, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay.
Ñu ñuy wooyee Moustapha. Kon tur moom liñ ci am doy na.
Wallaay, dëgg la.
Wutatuñu tamit buzz ndax wees nañ fu ñuy wutee buzz.
Wallaay wallaay.
Kon li ñuy wax lu ñu seet la, lu ñu gis la, lu ñu maîtriser ñu mën ko wax, Mohamed. Kon daal ma wax leen mu leer. Deux bii gis nañ ko. Am na ay jafe-jafe nag ci chauffeur yi, ci joueurs yi. Mais def nañ ci ay ñaan yu am solo ndax gravité match bi ci ay carton yu waroon am yu bëri liggéey nañ ci ba mu wàññeeku.
Macha Allah.
Liggéey nañ ci turu Yàlla ba Yàlla nangul ñu loolu.
Macha
Incha Allahu rabbi, jàpp nañ tamit rawxaan bi. Tey Sénégal dafa yendoo taw.
Waaw, dëgg la.
Tey le vendredi di 9.
Dëgg la.
Chiffre 9 dafa dëgër. Bokk ci mu bis Sénégal, c'est très rare muy taw période yi.
Dëgg la.
Tey dafa taw, dafa yendoo taw. Nee naa Sénégal buñ ko arrêté maayu la ndox la ñuy jox. Mais suñu demee jàpp rawxaan bi naariw la. Kon mel na ni tey tabixa bi moom imposé na. Imposé na rawxaan bi. Damay liggéey ci rawxaan man. Léegi comme tabixa bi imposé na rawxaan bi. Ñun dañuy xam sarax bi. Kon saraxu ndox biñ génnee baax na. Sondeel yi nga xam si ni taal nañ ko, 313 sondeel yi nga xam si ni taal nañ ko baax na. Def naa 313 ci ay ndox yuñ saraxe yoo xam si génne naa ko. Def naa 313 ci sondeel yoo xam taal nañ ko, liggéey ci aw tur. Ah, tur wi nag duñ fi nekk di tudd ay tur ndax dafa bëri sëriñ yoo xam boo waxee benn tur rek ñun ñu vocaliser wu ca di ci indi ay explication te duñ ko xam.
Dëgg la.
Kon bu ko defee dañuy tënk lool rek pour ñi ñuy seetaan ñu xam liñ bëgg a wax mooy lan.
Macha Allah.
Mooy match bi gis nañ ci ay gàllankoor yu amoon ci joueurs yu metti. Ay coup franc, ay penalty yu metti. Même ba ci penalty yi.
Même ba ci penalty.
Penalty taxawoon na Sénégal, mais ñun annulé nañ ko.
Annulé ko.
Bi waaw, annulé nañ ko.
Ah.
Ay penalty ay, incha Allahu rabbi. Sénégal tamit mun na am chance mu fakkastalu ci penalty.
Moom Sénégal.
Parce que ñun liggéeyal nañ ko, waa liggéeyal, jox nañ rawxaan bi li mu bëgg.
Macha Allah.
Jox nañ tabixa bi li mu bëgg.
Macha Allah.
Léegi ñoom ñaar ñëpp duñ imposé. Duñ xëccoo.
Dëgg la.
Parce que mën nga bëgg dara. Nature bi sa tabixa xëcc sa rawxaan. Mais toujours nag rawxaan mooy ëpp doole.
Dëgg la.
Bu ko defee Mohamed, kon match bi loolu moo ci xew, incha Allah.
Macha Allah. Ginnaaw match bi, doon nga nit koo xamante ne da ngay yëngu ci wàllum rawxaan ak tabixa. Loolu nag suñ borom may la ci lool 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 lool. Balaa may ñëw ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, loolu tamit loo ñu ci daal di wax?
Waaw, gis nga Ousmane Sonko. Ñu di ko ñaanalaat. Yàlla defal ko jàmm, ñaanal Sénégalais yépp.
Dëgg la.
Moom fi mu toll nii may wax ak yow, pression la am.
Moom Ousmane Sonko.
Pression ni Diomaye amee pression, moom noonu la amee pression.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw. Gis nga Ousmane ak Diomaye. Na ci Sénégalais bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga ni njuboo woon. Gis nga ni njekk-jekkee séparé. Maanaam ci kaw nii. Liñ ñun liñ mën a gis. Xam nañ ne ànd bi demeetul noonu.
Dëgg la.
Mais gis nga Momo, dafa am ñoo am dañuy toog fi ñuy toog. Bu ñu waxee ñu ni mystique nangam naa gëmuñu dara. Mais ñoom ñaar ñii lan moo leen mën a séparer?
Walaay, dëgg la. Walaay, dëgg Walaay.
lu dul ay dëddale. Gis nga faarootoog maaroota amul lu munul koo bëgg ñaar ñoo bëgg ñu tàqalikoo. Boo ko awee man bokk ci yoon wi ma koy aw. 24 heures ñaar ñi tàqalikoo.
Ak lu ñu ànd ànd.
Ak lu ñu ànd ànd, lu ñu bokk bokk ween. Maanaam dañuy tàqalikoo. Maanaam lu bon moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun nag duñu am ñu ay habitude di kii ak yooyu, mais dañuy wax ni maanaam amul lu mystique, amul lu munta def.
Dëgg la.
Ba ci Mali gii di football tey. Soo xoolee musta gagné 90 minutes.
Dëgg la.
Day fakkasalu di dem rek.
Dugal, waaw.
Parce que mystique day yéegal nit. Ni muy yéegalee nit nag, noonu lay wàccee nit.
Dëgg la.
Waxoon naa ko fi, dinaa ko waxaat. Ki baatin defar ak ki baatin yàq, ki nga xam si ni baatin defar gu ko, yàqu gu ko, mënuñoo bokk tolluwaay.
Dëgg la.
Ñetti mbir yooyu noonu. Kon daal li ñuy mën a wax. Ñoom ñaar seen tàqalikoo moom day gën a sorianto. Dañuy gën a tàqalikoo, mais gisuñu juboo.
Ousmane Sonko ak Diomaye.
Ak Jomaay. Waaye nag fii ak 2029 yi ñu jëm. Surprise dina am ci réew mi.
Surprise dina am ci réew.
Dina am ci réew mi ci côté politique. Bëri na ci nag ay kilifa yuy wane ginnaaw. Waaw.
Ay kilifa yu wane ginnaaw.
Ñoo xam ci ndaw penc mi lañ nekk. Nañ defaat ay ñaan ci seen bopp, parce que jekku nañ leen ci mystique. Di nga fi gis sax koo xam si ni mën naa tàqali ko sago.
Ah.
Waaw. Dina bëri ay kilifa yoo xam si ni at mii, lu yéeme ci Sénégal dina fi xew. Lu doy waar. Même crise économique mën na taxaw mu sonal ñu sonal boo xam si ni li koy waral mooy mystique bi ak jaxase bi ñu leen di jaxase.
Dëgg la.
Sénégal dafa jëm ci, dafa nekk, dafa day bëgg dugg foo xam ni dafa jot ñu dolliwaat ay ñaan.
Dëgg la.
Jubóole waat président bi ak premier ministre bi.
Dëgg la.
Lu ko may, gis naa ay gàllankoor yu taxaw yoo xam si ni pour ñu régler ko du yomb. Waaw, pour ñu régler ko du yomb.
Du yomb.
Waaw, pour ñu régler ko du yomb. Maa ngi lay xamal lenn nag. Député yi nañ def très attention ci oto yu bees yi ñu jot.
Ñoom député yi.
Waaw.
Oto yi nga xamante ni ñu leen koy waaj.
Ku ci am oto na ci dem def ay ñaan, def ci ay cumbukaay. Lu leer laa lay wax, Mohamed. Ku ci am oto, demal nga def ci, defal, demal nga def ci li ci war. Di nguur ba am yàgg jekki-jekki bàyyi ko fa moom martital, ñaan luñ ko kenn.
Dëgg la.
Ñun ay sëriñ lañ. Dañuy istixaar, di liggéey ci turu Yàlla, di gis. Te li ñuy gis la ñuy wax. Li fekk ñu ngi dund.
Dëgg la.
Xamuñu kañ la ñuy bett nag, laa tati ku mooy laa baax na tan dee mën nañoo bett fu nekk. Waaw, te dund moom la Yàlla mujjee tudd, dee la njëkk a tudd, door cee teg dund.
Dëgg la.
Xalaxal mawtal xayaatal dunya.
Dëgg la.
Kon ñun saa yu ñuy wax dañuy bàyyi Yàlla suñu borom ci suñu kàddu. Li ñuy wax waxuñu di bokkaale ci dara. Mais li nga xam si ni moom la ñuy gis te Yàlla may ñu, sañ nañ koo wax.
Dëgg la.
Mohamed, ki defar avion, Yàlla moo ko may.
Wallaay dëgg la.
Mais avion kiraama la.
Wallaay dëgg la.
Ci kaw jaww ji lay daw.
Dëgg la.
Peser ay tonnes.
Wallaay dëgg la.
Léegi nu ñuy nangoo saayir soos te mënuñoo nangu baatin?
Dëgg la.
Waaye ku gis yaa gis, ku gisul yaa gis. Am na ñoo xam buñ gisoon jant bi ni du jant bi.
Wallaay dëgg.
Weer bi la.
Weer wi la.
Ah, ñi mën a weddi mën nañoo weddi.
Dëgg la.
Mais ñi xam ba pare xam nañ. Ñun foofu lañ nekk.
Wallaay dëgg la. Te ñuy ñaan ñu ngi ñaan ba léegi.
Ñun déggoo ma ne la, wax naa fi nit léegi. Matul 24 heures la ma ko wax, mu teg ci bëtam woo ma.
Dëgg la.
Maanaam du benn, du ñaar, du ñett. Parce que ñun noonu, ñun li ñu gis dañ koy wax.
Dëgg la.
Te dañuy liggéey ci rawxaan. Ñun waxuñu, seetuñu ci wasa waskasa wakasa, ñun dañuy seet ci rawxaan. Teeruñ jëluñu ay nit ni di wax nii rek comme ça ni ay wakasa wakasa yooyu, ay wakasa wakasa la. Ñun dañuy seet ci li nga xam si ni mooy rawxaan. Wax la loo xam si ni waxtu wi ñu la koy wax da nga ciy teg sa bët.
Da nga ciy teg sa bët.
Da nga ciy teg sa bët, waaw.
Macha Allah, ci mi ngi noonu, loolu am na solo. Saa su ne Serigne Moustapha lañ koy daal di wax, muy jàmbaar joo xamante ni bépp keroog ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, bi mu dalee wax ci chaîne bi, Yàlla mu ngi koy suturaal ba lu mu wax, lu mu gàtt gàtt gàtt, bu ñu doxee dinañ ko daal di gis. Sëriñ bi, jamono ji gis nañu nga yëngu ci cuuraay bu doy waar boo xamante ni mu ngi dem fépp ci àdduna, GP yeeg ñëpp ñu ngi koy daal di waxtaanee. Cuuraay boobu noonu tey dama bëgg nga may ko internet Cinevox Plus yi.
Wallahi cuuraay boobu dinañ ci def interview ci ñi koy jël. Njariñ ñi ñu ciy gis.
Dëgg la.
Parce que dinañ, dama bëgg nga jot seeni message. Ñin ñi dégg seeni kàddu.
Dëgg la.
Am na ci ko xam dafa yàgg Europe. Def na lu ne munta ñëw. Yàlla dogal mu jot ci cuuraay gi. Biñ koy jox nag dafa jàmbat seeraay cuuraay. Mais nee na lu musta yëg ci yaramam la yëg.
Ci cuuraay bi.
Waaw, lu musta da daan def bu tëddee mënul du mun a jug. Mais bi mu ko suuroo ba pare, oyof gi. Ba pare bunt yi tàmbalee ubbeeku.
Dëgg la.
Waaw, gis nga cuuraay boobu, bu fekkee dëmm dalaa jàpp. Boo ko suuroo mu bala.
Moom cuuraay boobu.
Cuuraay bi. Bu fekkee liggéey buñ def ci yow. Liggéey boo xam da nga koo lekk wala ñu suul ko ci bàmmeel, boo koy suuroo muy génn ci yow. Parce que juróom-ñeenti bunt yi nga xam si ni mooy jàpp doomu aadama bi taxawee taxawaay rawxaan bi, dañ ko koo liggéeyaale, du cuuraay bu ordinaire. Moo tax nag yombul pour ko ma ci woo. Mu préparé wu. Du lu ñuy may, du lu ñuy saraxe.
Non.
Parce que dafa am ay période ak ay weer ak ay waxtu yuñ koy liggéey. Buñ ko liggéey at at lañ koy liggéeyati. Te lim biñ ciy liggéey du nekkul lim boo xamante si nii dañ ciy investir comme liggéey ci ay junni wala ay 2000, déedéet. Dafa am lim. Adat, limu adat bu muy jàpp. Ci lañ duñ ko dépassé.
Doo ko dépassé.
Mais képp koo xam si ni jot nga ko. Ngelaw seytaane dugg la. Bopp buy metti sonal la. Tànk yu yaram boo xam si ni yaa ngi ciy yëg tawat boo xam ne yow dem nga kër docteur mënuñu ci dara. Suuroo ko. Du boo koy suur nag day gis sa takkandeer.
Day gis sa takkandeer.
Waaw. Dafa am cuuraay bi, dafa am lu ci ne. Bala nga koo suur da ngay taxaw. Ba mu jàpp sa takkandeer. Jàpp sa rawxaan.
Nga door koo mën a suuroo.
Door ko mën a suuroo.
Moo tax ku ko jël dañ lay wax ni nga koy jëfandikoo. Buñ la waxee ni nga ko jëfandikoo, boo ko jëfandikoo gis si résultat, gis si njariñ fi saase nag, fi saase.
Gis si njariñ.
Dafa am doom, dafa am koo xam si ni doom ji tëdd na 2 at, 3 at.
Doom ji.
Waaw, munta dox. Dox te ko, wallahi azim. Wallahi azim.
Dëgg la.
Sama bàmmeel laa gën a jege lii may wax nii.
Wallaay dëgg la.
Sama bàmmeel laa gën a jege. Mu suuroo ko.
Wallaay dëgg
Mu wooma ni ma: "Sëriñ bi, man dama laa bëgg a décorer. Parce que lii ma gis nag, man yàgg na maa ñaan lu yàgg na maa dépassé sama xaalis, dem naa fu ne. Sénégal googu ñëw naa fa wër a wër ba sonn, mais résultat bi musuma ko am. Maa ngi doon bi may jot cuuraay bi nag, maa ngi doon nax seeraayu cuuraay bi. Waaye lii man daal bett na ma, ndax doom yi da ko suuroo rek tàmbalee dox."
Tàmbalee dox.
Jotaat yaramam, jotaat wér-gu-yaram. Fekk na musoon na seetlu ñu ne ko dañ koo fas ci guy.
Mu ne ko dañ ko fas.
Waaw, dañ koo fas ci guy. Maanaam day tekki liggéey bu bon. Bu la liggéey jàppee rek, incha Allahu rabbi, nga suuroo ko moom. Moom dalay bàyyi fi chargé. Bu fekkee koo xam dafa tëju ci wàllu borom kër, bu koy suuru dafa ànd ak bayre. Bu fekkee koo xam si ni dafa tëju tamit, raw rab yi dañ koo jàpp shayatin yi, muy yàgg taxaw taxawaay bu yàgg ci wàllu doom, bu ko suuru am doom.
Dafa ànd ak bayre. Bu ko suuroo am.
Loolu amuñu ci luñ ciy xalaat.
Macha Allah.
Waaw, nit du ko suuru te woowuñu. Nit musugu koo jël. Wallahi Mouhamad Lamine mi ak Seydina Mohamed ak Mame Bara yi dañuy wuyu téléphone ba sonn.
Dëgg la.
Ci lu ñuy jot lu ci ëpp, maanaam ñun de seetuñu, mais dañuy sant ci cuuraay bi ñu jot.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom dama ni woon sax du ma ko yaat parce que nit ñi xam nañ ko ba pare, waaye comme laaj nga ma ko rek, faaw ñu yaatal ko, incha Allah rabbi.
Wallaay, mi ngi noonu, macha Allah. Sëriñ bi am na njëriñ saa su ne, comme d'habitude ni ñu koy faral defee. Yow bu ñu la présenté ci wàllub ñaan, jëmm jël ngoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, bu la nit woowee, lépp lu mu la laaj, boo ko mënee da nga naan ko mën nga ko, boo ko mënul nga ne ko mënuma ko. Tey sa diggante ak Sénégalais yi, wóolu gi ñu la wóolu ba tax la ñu lay ñaanloo, sëriñ bi, loolu lan la?
Loolu Seyduna Muhammad dara may ñu ko lu dul fas yéene tegu ci siraatal mustaqima ci li ñuy def. Waaye bàyyi ci ñetti xel. Bàyyi nañ xel ci suñu diggante ak suñu bàmmeel. Ba lu ñu waay sant te mënuñu ko, duñ ko duñ ko waaw.
Dëgg la.
Soxlawuñu xaalisu kenn ndax Yàlla teral nañu. Waaye saa yu ñu jëlee xaalisu nit, moo xam ci seet la, moo xam ci ñaan la, ñu def ca la ca war. Def ca ba def ca luñ ci mënul, waaye li ñuy bëgg mooy résultat. Man Mohamed aw ma intérêt ca xaalis bi.
Dëgg la.
Man xam nga lan laa intérêt?
Muy lan?
Lan mooy sama bëgg-bëgg? Liggéeyal naa la. Gis nga résultat.
Dëgg la.
Man saa yu ma nit wooye ni ma: "Sëñ bi, la nga ma seetal gis naa ko. Li nga ma doon toppatool am naa ko." Damay kontaan ma. Loolu mooy sama mbégte.
Dëgg la.
Parce que 1 million bi ñu lay jox, 500 000 bi, moo xam 500 millions, moo xam sax 10 000 francs, moo xam lu ñu la mën a jox.
Wallaay dëgg la.
Day dugg léegi, day génnaat léegi.
Dëgg la.
Mais relation bi nga xam si ni moom la ma sama borom di boole ak ñi may ñaanal, ñuy gis moom ëppal solo lépp.
Dëgg la.
Man Mouhamed du ma nelaw guddi. Wallahi du ma nelaw guddi parce que damay sonn ci jaami Yàlla yi ci liggéey Waaw, damay sonn ci liggéey bi.
Wallaay dëgg la. Macha Allah.
Waaw, bëgg rek nit ñi am résultat.
Macha Allah. Ay ci mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax a baax. Kilifa gi, xanaa kay nga daal di ñuy wax ban kàddu ngay daal di maye ak lan ngay tàggatoo li nga xamante ne moom mooy mbokk internet yi.
Waaw Mouhamed, li ma fi mayoon barki dem nag bëri na ñu ma ci woo.
Ayca, muy lan?
Am na koo xam si ni bi ma mayoon sagaru sën bi ak xorom bi. Dama pare am ku ma woo ni ma: "Sëñ bi, xanaa foofu Mali nga ko jëlee?" Parce que dafa wér, parce que dañ ko mosoon jox benn secret bu mel noonu.
Dëgg la.
Am ko ko liggéey daal di faatu. Ma leeral ko ci ni mu koy liggéeyee.
Dëgg la.
Parce que boobu am na fi. Ci bàmmeel bu tooy xepp lañ koy liggéey. Boole koog li muy àndal, ku la liggéey faatu.
Ku la liggéey faatu.
Ku la liggéey faatu. Léegi nag tey dinaa may li nga xam si ni mooy ki nga xam dafa tëju. Bëgg a tijjeeku. Maanaam nga xam dafa tëju rek bëgg a tijjeeku. Ni muy def mooy.
Muy lan?
Day bind lu juróom-ñaari wayn yàkkaadu. Juróom-ñaari wayn yàkkaadu yi. Mu wut juróom-ñaari nit ñoo xam si ni ay jigéen ñoo xam ñi ngi sëy. Mu dem ci kenn ku ne mu may ko donj xorom.
Ku ne mu may ko doon.
Kenn ku ne, waa jigéen guy sëy. Mu ñaan ko xorom. Mu nangoo ko main droite. Mu may ko main droite. Mu boole ko sangoo ko juróom-ñaari bis yi. Bum tëb.
Bum tëb.
Incha Allahu rabbi dana ubbeeku.
Dana ubbeeku.
Dana ubbeeku. Mën na ci boole xaalis, mën na ci boole lu mu gën a bëgg. Bu fekkee ay or la bëgg, mën na bu or boole ko ci.
Mu boole or.
Bu fekkee ay kër, caabi oto, lu mu bëgg rek mën na ko ci boole.
Macha Allah.
Loolu mu may naa ko, incha Allah rabbi.
Macha Allah. Macha Allah. Acca, loolu am na solo. Saa su ne waxtaan la boo xamante ni jërul ngeen ko yàkkamte. Kilifa gi saa su ne dina ci génn. Moo xam bés bu ne wala ba ca topp wala ba ca toppaat, daal di génn may ay njëriñ. Ndax jàmbaar la joo xamante ni wax dëgg fa la ñuy sawar def ak moom émission. Ndax mosu fi am commentaire bu négatif. Sénégalais yi ñu ngi koy suivre te bëgg nañu ko ñu faral di ñu ko laaj. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax baax, dinañ jox dig daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.